Vous êtes bachelier ou étudiant des séries scientifiques. Vous aspirez à devenir un cadre polyvalent, capable d'appréhender les nouveaux défis qui gouvernent le monde des sciences et de la technologie. Entrez dans la grande histoire de l'École supérieure de génie industriel et biologique. Votre formation est assurée par des universitaires certifiés CAMES, avec plusieurs années d'expérience dans le domaine. ESGIB vous offre une formation dans les filières suivantes: génie biologique, génie des industries agroalimentaires, génie des industries chimiques, hygiène, qualité, sécurité et environnement, génie des procédés industriels. Les inscriptions et réinscriptions se poursuivent. Nous sommes à Sacré-Cœur 3 Extension, en face VDN. Pour tout renseignement complémentaire, appelez-nous au 33 867 02 03, 33 867 02 03 ou au 77 094 05 75, 77 094 05 75. Email esgibsub@gmail.com et GIP, la lumière du savoir.
Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di ñëw seen émission daan coronavirus. Tey jii dañuy dem ba diwaanu Njaareem ak docteur Mamadou Dieng mi nga xamante ni mooy médecin chef district diwaan ga. Docteur Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar Alaaji Assane, di nuyu mbokk auditeur.
Jërëjëf.
Di nuyu ak ziar xalifa bu tedd bi, sëñ Mountakha Bachir, di kilifa yi nekk ci gox bi yëpp, di leen siyaare, di ndokkeel ci
Jërëjëf. Ñu ngi am ay jafe-jafe ci dégg bi, docteur. Bu dee da nga yor casque wala bu dee mun nga déplacé wu tuuti, ñu tàmbali waxtaan wi rek. Li ko waral mooy 2 ayu bés ginnaaw le grand magal, ñu ngi ci wàllu kon ba tey Sénégal xeex be coronavirus. Macha Allah, gis nañ ne foofu ca Njaareem borom baa ngi def jàmm. Yow, lan ngay wax? Quelle est la situation actuelle?
Waa, dañuy sant Yàlla ci yonent bi.
Voilà, ñu ngi jégalu, xam naa Hadj Ndiogou Diène dina ko rappeler. Moom docteur Mamadou Dieng, Hadj Ndiogou ñu koy gërëm ci mooy réalisateur daan coronavirus suba su ne moo ñu ciy jàppale. Kon dina jokkowaat ak docteur Mamadou Dieng wala it Hadj Ndiaga Seck bu fekkee rek antu na. Hadj Ndiaga bu mbootaayu animateur religieux yi nga xam ne ñoom it kenn demul woon ñu des ci xeex bi ak coronavirus, taxaw nañ ci partenariat ak njàppale ministère de la Santé, def ay caravane ak yeneen ngir ñaax askan wi de vive voix ci la leen war nepp taxawaay ci wàllu masque yi, ci wàllu di raxasu, waaye gën a bàyyante xel, ku ne bañ a wàll sa morom, ndax kenn xamul léeg-léeg ku ko yor da ci am ñu ko yor ca mandarga bi du feeñ ci seeni yaram, mooy ñooñu ñu dëppale asymptomatique. Kon jàngoro ji daal daf ni demee noo xam ni fagaru rek, moytu ba Yàlla ñëw, moytu ci ñëpp, benn ci sa bopp, waaye bañ a amal sa moroomu julit ab àq ci wàllu wàlle gi. Kon c'est très important ñu wéy moment yi nga xamante ni Europe daanaka ñoom ñëpp ñu ngay tëjuwati, ndax yëf yi daa daal di takarnaase fa ñoom. Suñu borom mu ngi ñuy dimbali boobaak léegi, ñu ngi ci ay fukk ak yu tegal ci kaag yeneen. Kon suñu gënee góorgóorlu rek, jàmm am, ndax gàllankoor yi coronavirus ci wàllu économie, surtout koom-koom bi mu fekkoon borom kër yu bari sëngeem. Kon moom wax dëgg Yàlla defaru fi, dafa gën a yàq jàngoro joojee. Ñuy ñaan suñu borom mu gaaw teel fee jóge, gaaw teel a jóge ci àddina, ndax àddina moom léegi wërngal këpp la, village planétaire. Ku sa morom nekk ci jàmm nga nekk ci, waaye ku sa morom sojit boo moytuwul nga sëqën baa nga tisli. Kon bu ñuy ñaan, dañuy ñaan rek mu romb ci àddina yépp cette pandémie. Ci kanam tuuti ñu daal di wéy ak yéen ci wàllu réalisation bi.
Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee.
Léegi ñuy dellu Jurbel ak docteur Mamadou Dieng, ñu daal di kon taxawoon di Ndakaaru ak Alaaji Njaga Sekk. Xaaj Njaga, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaye El Hadj Assane.
Seck.
Sama ndijaay, sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Seck, Yàlla na nga ziar.
Di la jaal nag bu baax a baax sunu mbokk moomu génn àddina.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ko jaal itam soxna Aysatu, sama xarit boobu. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande jot.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, Alaaji.
Jërëjëf Seck. Li tax ñu boole la ci waxtaan yi mooy ci njëlbeen da nga fay amoon yaag say naatangoo animateur religieux xalaat bu am solo bi xeex bi gën a dëgër ci ministère de la Santé, ndax ku ne xam nga ni yëf yi dañ naan ministère de la Santé, waaye yëf yi Sénégal yëpp la. Ngeen comprendre ko ni ba yéen it dugg bay ci seen waar, les animateurs religieux. Ginnaaw taxawaay gi, ban bilan ngeen di def, ndax la ngeen ci doon séenu am ngeen ko ca?
Alhamdulilah, alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Am nañ ko ci nag à 100% nag, Alaaji Asan. Ndax wax dëgg Yàlla, mënoo soo jógee demandé benn affaire rek ñu accordé la ko. Sunu Borom defal la ko na nga ko bëggee. Am ay secret baatin yu bare bare yu ci feeñ yoo xam ni bu jàllee rek da ngay daal di sant Yàlla, ndax ñun lanu objectif bi ñu amoon mooy comme li dal na Sénégal. Li ñuy ñaan mooy rek nanu jóg. Li nu ci am, bañ a toog rek di waaraate. Li nu ci am te war koo mën a def, ñu dem demandé ji ko. Laaj ko ministre bi ka koy joxe, mu joxe nu ko ci joxe nu rafet, ànd ak ñun. Keroog bi mu nu koy jox, comme ni ñuy joxe drapeau yi lañ nu ko joxe. Bu président di jox xale yi naa leen dem leen, dem leen, dem leen football yi. Noonu la wàccee ca suuf daal di ñuy jox masque ya. Yëkkati la muy yëkkati yëpp muy 10 000 masques ak lu ko ëpp. Mais li ci gën a yéeme mooy 10 000 masques yi mujjul doy, Alaaji Asan. Nga xam ni ñun kon am nañ importance ci affaire bi trop trop trop. Loolu Yàlla dimbali ñu ci, ñu ni ñun dañuy wàcc affaire bi ci fi mu ne. Mooy dañ koy jëlee ci Covid 19 indi ko Covid 15. Loolu nag dafa am lu ko wundoon, mooy slogan boobu, parce que ki xalaatan Covid 19, coronavirus la tudd, mu indi ko ci Covid 19. Ñun ñi ne dañ koy indi Covid 15. Covid 15 boobu li ko wund mooy 15 oustaz lay doon. Ci 15 mars la ñuy dem, le 15 lañ koy tàmbali, mars bu ñu dem dafa 15 jours. Loolee tàmbali ko nag bisu la 15. Mais Alaaji Asan, li ci gën a yéeme, ñaar yu ministre bi génne ne na ngeen ko ci boole ci slogan bi. Mooy man kuy woote ci ku feebar, booy woote 15 15 ngay woote. Bis boobu ñuy démarré itam, 15 personnes ñoo ci feebar. Kon Yàlla roof na ni, wane na ni ñun waa diine ji dañoo war a bokk ci lépp. Waaye li ci am solo rek mooy 15 mars yi ñu dem, Alaaji Asan. Ñun naruñu woon bàyyi sax nag. Ndax xam nga koo xam ne da ngay sopp ku mel ni soxna Fat Bintou Diop, Oustaz Mor Thiam, Aline Mbaye bu Sud FM, nga xam ne da nga koy dégg, Babacar Diop bu RTS. Maanaam oustaz yi bari nañ, waaye dañ ci jël 15 yooyu rek pour suñu slogan bi bañ a yàqu.
Dëgg la.
Ñu nga dem ci marché bi, ñu wàcc taxaw, jox la masque, jox la gel. Ni la fonkal li ngay def. Da ngay gis nit ñi dañuy jóg ñëw, sëñ bi joxaale ma ma yóbbu kër ga. Joxaale ma yóbbu kër ga, ndax damaa, waaye nag foofu la ñuy taxaw def ko discours. Wan nit ñi ni leen nag su ngeen demee na ngeen góorgóorlu, bu leen yóbbaale feebar bi, ndax mag ña nekk foofa bu ngeen yeggee yéen a leen mën a wàll. Yéen a leen mën a def nangam. Moo tax bilan bi daal, liñ ci sant Yàlla mooy alhamdulilah boobaak tey, boobaak tey. Liñ ci ñaanu Yàlla ñoo ngi ko ci am, mooy boobaak tey yokkuwul yokku gu nu jaaxal.
Mais discours bi xam naa il faut mu continuer, discours bi, donte ni nga ko waxee du toujours ngeen di mën a ne sur le terrain, mais nit ñi il faut que ñu continuer di leen fàttali li leen war. Te loolu lépp nag l'islam daf ko wax. Islam du yem ca culte bi rek, julli gi kese, waaye sa digganteeg sa moroom, ah. Bu sa digganteeg sa borom weesoo. Donc il faut ngeen continuer di ñaax nit ñi, parce que boo gisee ñu am problème yëpp ci penc mi, suñuy comportement la. Bu ko ne toogoon na nga war a toogee, jàmm ne ñooy.
Waaw, xam nga diaboliser gi ñuy diaboliser, surtout nag waa l'islam yi, bu ñu waxee ñun leen dem leen toog fee, bu ñu waree dugg ci politique, bu ñu waree wàcce ci terrain bi, bu ñu waree def ne keroog bi ñu xalaatee ni dañuy def caravane rek. Def ko ni ko xale yi defee bu ñuy def seen publicité. Ñu bari dañ ni eh, mais aman am na oustaz yu ma woo, dañ ma ni non, man yooyu alaaji vraiment. Mais bi ñu gisee ñu dawal affaire bi rek, dañoo ñëw, dañ maa woo ni ma dañoo bëgg a bokk ci. Waaw, kon discours bi ñun am na beneen façon boo xam ne, parce que ministre bi ci boppam moo nu waxal boppam ni nu danañ fexe di jàppanteeg yéen, parce que yéen ñoo ngi doog a am lu mel nii, parce que daf ñoo boole kenn muy Salif Faye Daaf. Mu ànd ak ñun ci liggéey, mais Salif Faye chaque jour mag ñuy woon naan kañ ngeen di dem, kañ ngeen di départ.
Salif, waaw.
Parce que affaire bi jeexagu
moom ku Pastef la.
Waaw, xam nga Alaaji Asan, affaire bi dañoo defe ne dafa jeex. Mais bu demee ba des benn nit ci Sénégal, te jeexul Gambie, jeexul Mali, jeexul Côte d'Ivoire, jeexul Mauritanie. Mais ma ngi biir Sénégal ba tey. Léegi nag li ñu war a fexe mooy fexe ba Afrique dootu fi am.
Bu boobaa nag dana gën a mën a te yooyu yëpp nag ñoo ngi ciy xalaat, parce que comme ñun ay xalaatkat a ngi ci biir, ku mel ni ñi ñu àndaloon, ñoom soxna Fat Bintou Pape Anna, ñoom kenn ku ne da ngay am xalaat boo xam ne Alaaji Njuga Mbeng bi nga jëleen keroog, nga xam ni ñoom ñëpp dañuy xalaat ni war nañ mën a génn Afrique sax, jël suñu hélicoptère, wax nit ñi ñu arrêté loolu, buñ dugg ci, nañu fexe ba mbas mi jeex ci Afrique benn yoon, ñu jël première.
Justement, moo tax moo waxoon ni il faut mu doon loo xam day continuer, c'est-à-dire ñun toujours dañuy bàkkee loo xam ne dañ naan ñun bëreet rek la ñu am bëreet, alors que yëf yi dafa war a wéy, wàllu doxin la ak comportement de façon continue.
Waaw, comportement yi moom gis nga ko yi xew ni ci àdduna bi. Comportement yi Sénégal dañ leen a bàkke woon comportement bu normal, mais suñ demee ba, parce que ñun bi ñuy demaale ñoom ñuy wax ni Sénégal ñoo jël deuxième ci nangam, ñun discours boobu dañ ko dindi woon, Alaaji Asan. Dañ ni leen parce que Sénégal dafa gaaw a naagu. Xam nga maa ngi wax benn gis ci émission foofu, ma ni Oustaz Mor, waa ji nga xam ne dañ ko dafa tàbbi woon ca teen te ay loxoom yorul woon ay loxo, loxo yi dafa daggoon. Bi mu yeggee ba ci biir, ñu yor ko buum bi ni ko ŋànk ko, bi mu génnee bay tolloog bunt bi, au lieu mu bàyyi ba génn, mu naan waa ji merci.
Far tàbbiwaat ci biir.
Far tàbbiwaat ca biir. Ma ni leen bu nu def loolu, nanu góor-góorlu ba nga xam ni mbir mi dinañ ko raxas ba mu set wecc, ñu far màng ko. Def lépp ni mag ñi daan defee ci mbay.
Di
nga xam ni di nga fëggutu ba nga xam ne dara, di nga xam ne lii dara dootu la jege. Bu boobaa discours yi nga xam ne nag moom la ñu war a def nanu ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji. Doonatul toog ci jàkka yi, doonatul toog ci, parce que xam nga affaire bi dañuy yaakaar ni rek ñeneen ñi la laaj, mais ñun waa jàkka yi la gën a laal nag, Alaaji Asan. Xam nga suñu émission jumaa yi ñu daan def ak jàkka yi ñu daan dem ak màggal yeeg gàmmu yeeg lépp, même màggal gi nga xam ne def nañ ko sax, da nga yëg ni am na benn affaire bu ci dugg boo xam ne daawuñu ko def. Gàmmu ñu ni lu ci bari ñu ni dootul am. Yooyu nag kon ñun waa diine la affaire bi gën a laal. Kon waa diine yëpp war nañoo formé wu comme nii nga xam ne ne la Covid 15 amee woon. Yéen nag ci ustaas yi def ko, ñoom itam ñu jóg dem ci ministre, parce que ministre bi moom boo demee boo indi lu am njëriñ da koy jël.
Jërëjëf.
Dala koy jàppale na nga ko soxlaa.
Maanaam religieux yi nañ lànk ñu leen di confiné. Confiné mooy du bàyyi dugal la ci benn ruq rek ne la yow lii yow daal bu ngénte jotee rek ñëwal nga tifli ci nopp liir bi rek.
Ah waaw, da ngay dem ba ngénte sax dootoo ko mën a teewe. Parce que bu fi feebar bi demee ba law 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 law, yow dootoo mën a daje jàng kaamil, dootoo mën a dem juma, dootoo mën a dem jàkka, dootoo mën a tuddi doom, dootoo dem mën a dem ci néew.
Ah, kon kenn war leen jiitu ci xeex bi.
Ah, ñun ñoo ci ëpp bagage bi, Alaaji Asan.
Mu nga jërëjëf xaaj.
Jërëjëf Alaaji Asan.
Alaaji Njaga, ñu koy gërëm bu baax Seck, jërëjëf di la.
Waaw, di la sant nag bu baax ci liggéey bi ni nga ko defee. Ñun yaanu motivé li ëpp ci affaire bi nag. Xalaat bi, parce que man mii maa xalaat Covid 15 bi, Yàlla dimbali na ma ci loolu. Mais motivation bi ma ci amee ci yow moomu laa ko jëlee, ndax bis bu ne dama lay déglu, ma ni kii xoolal ni mu ci sonne, te leer na ma ni maanaam bëgg Sénégal a ko tax di liggéey. Kon nag ñun itam nañ am xalaat boobu.
Jërëjëf.
Bi ma ci waxtaanee Oustaz Maodo, mu ni ma mais Ndiaga, xalaat bu rafet ngi nañ ko posé. Yàlla dimbali nag, gis nga Alaaji San, biñ ko dugalee rek, ministre bi daf koo gis rek ni suba la ñuy recevoir.
Très bien, très bien.
Madame Mbengue mi nga xam ne moom, madame Ndaw mi nga xam ne moom la ñu booleel. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal, Ousmane Gueye. Moom ñoom ñëpp dañoo wàcc keroog, Ngóone Ngom sa jarbaat.
Ngóone.
Ñu mel ne dañoo gis leneen loo xam ne ministre bi nañ photo moom, li ko gën a neex ministre bi, xam nga lu muy wax? Damay photo ak yéen bu ma demee di ko tiitaroo ci sama waa kër.
Ndeysaan.
Mais kon ñun am nañ njariñ. Am nañ njariñ, nañuy wàcc ci terrain bi, di liggéeyal réew mi, loolu moo am njariñ ca bàyyi wax ju bon ji.
Très bien, amul solo.
Jazakallah.
Jërëjëf. Hadj Ndiaga Seck, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Seck moom it nit ku baax vraiment, bariwul sekkeen bu baax, waaye moom defar rek la nekk, defar rek, waaw vraiment ca moo am solo. Réew aussi ni mu ko waxee ñëpp la, du rek ma bañ leen a tudd wala bañ leen a tooñ politiciens yi, mais ñëpp politiciens yi nga xam ne nag ñoom it lu rafet leen tax a jóg, ñooñu moom am nañu mérite bu rëy, ndax nag aussi sol sa dàll guddeeg bëccëg di wax ak a xeex ci mbir ngir ak jubbanti am, kooku it lu noble la. Waaw, daa fekk rek ñi ciy raxa ciy rax rek ba yàqal ñëpp faf. Kon ñu gërëm ñëpp, sant ñëpp. Ablaye, l'idéal serait nag ñu am Mamadou Dieng, wax dëgg Yàlla. Waaw, en attendant Alaaji Njoogu, nga bañ a découragé rek, fi léegi auditeurs yeeg yëpp di pare daal, wala fi léegi muy egg bureau, buñ ko mënee woo incha Allah, wala docteur nga daal di ma SMS numéro fixe rek buñ lay wooyee, ndax problème réseau lañu am. Kon docteur Dieng, boo ma mënee yónnee un numéro fixe boo yeggee bureau incha Allah. En attendant Ablaye, ñu jël quelques auditeurs bu fekkee ni teew nañu. Waaw, docteur dafa am problème réseau ndax dafa nekk ci route nationale bi. Waaw, ñu koy ñaanal yoonu jàmm su yeggee rek bureau. Lu ko mooy ñu xaar ba beneen incha Allah, ndax on a toute la semaine incha Allah.
88 628 14 14, mbokk yi, ñu wéy di waxtaanee réew mi, waaye jàngoro ji ak ni ñu ci war a taxawee. Li ngeen gis ne daal moo mën a gën a defar ci xeex boo xamante ni àddina yëpp dañuy làmbatu boobaak léegi ndax virus jafe-jafe bi. Waaw, liñ ci taxawal ne ay mesures rek dana mel ni il faut ñu daggaat ko, changé waat, réadapté, ndax moom it dafay wëlbati koo ko soppeeku. Loolu moo dal réew yu bari. Suñu kër docteur it ak seenu njàmbaar, waaye ñoom it ni ñu koy waxee toujours dañuy réadapté wu. Kon ñuy gën di defaraat toogu yi rek. Sant bu baax sunu borom nag subhaanahu wa taala, ndax wax dëgg Yàlla li xew ci réew mi, macha Allah, la xew ca Touba. Maa ngi wax docteur Dieng démb téléphone ne ko maam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul amul morom. Yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko gëm, waaye manees na koo gën a gëm nag ci màggal gi, ndax xam naa ni sama mbokk sekkee nag njaweenu murid yi du geste barrière ñenn ñi, ndax mbooloo mi takk woon na, sorianto yombul woon, léeg-léeg tàngoor wi yi masque ci sikkim. Kon mbaaxu Cheikhul Khadim peese na ci bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla xeb dolli, yàlla na Yàlla xeb dolli. Ñu fàttali leen le comité d'organisation du Grand Magal dina amal conférence de presse talaata tey jii, kon bu ngoonee 16h, résidence Khadim Rasoul ci Daaru Minam. Foofee la ndaje mi. Ñoom ñu ngi fàttali ñëpp sax bu ñuy ñëw ñu baaxeel bu baax geste barrière yi, les mesures, masque yaak raxasu gi. Ñoom tamit ñuy def bilan màggal gi ginnaaw ñaari ayu bés bi nu ko amalee le 6 octobre la woon 2020.
Dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bés besoo yi bes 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 seetlu naa ko.
Ñu jël benn auditeur. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah coach, na nga def?
Kooku?
Monsieur Dieng.
Monsieur Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yow coach, yow coach laa lay woowee.
Ndeysaan, ndeysaan Dieng.
Mais yow sa coach, sa joueur yi dañ dëgër bopp de.
Waa ñu kon ni leen coaché rek.
Parce que nii ni may gis ni ngay def ci kaar yi. Tata yi.
Kaar yi, tata yi.
Day fees a fees a fees, kenn takk dara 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 dara.
Doy na waar.
Bu duggee ci kaar yi kenn takkatul dara. Xew yi ñi ngi xew ba léegi.
Oui.
Di lang bu 1 heure du matin. Ah, xam nga loolu jaaduwul nag.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku état bi ci boppam ñoo ci war a jóg. Ñuy takk masque par ñuy takk masque par ñuy takk masque par force. Ah, parce que tamit yéen tamit nit ku ñu xamul masla.
Dëgg la.
Dañu wax borom oto yi avant ñu dugg sa oto ñu takk masque, ñu alkaati.
Malheureusement dem na monsieur Dieng, mais moom li ko jaaxal mooy comportement yi ci woto yeeg langue yeeg xew yi. Waaw, te comme ñu ngi ragal yeneen cas, parce que ñaanuñu ko Yàlla, mais delluwaat ci yeneen cas mooy rek doxe fa. Xam naa ni nërmeelu, parce que liñ ci def ci énergie, ci dépense, ci koppar, ci coono kër docteur, vraiment ëpp na dellu ginnaaw. Ci nag pour ñu bañ a dellu ginnaaw, ni mu ko waxee, il faut que état bi, kilifa yi taxawaat ci nit ñi d'abord, parce que mënuñoo ku ne ñu dénk la alkaati naam, waaye am nañu alkaati rek la ñu ragal ñoom. Kon nañ boole lépp rek ne ay solution. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum asalaam.
Boubacar Jarakees.
Boubacar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay def ziar, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Jërëjëf Jara.
Di ñaan jàmm si réew mi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji Assane, lii di mbas bi si biir réew mi, à l'heure actuelle ñoo ngi remercier, gërëm suñu ministre bu nga xamante ne mooy ministre de la santé ak équipe bi yëpp. Surtout médecins yi, ñun ndaw réew mi, ñun ñi nga xamante ne demuñu daayiwuñu. Ñun ndaw ñi nga xamante dañaa bëgg ci Sénégal bi jëm kanam, ñun ñoo war a génn jàppale ñi nga xamante ne tey jii mooy suñu médecins yi ak ñi nga xamante ne mooy suñu gouvernement yi jël alal bu takku di ko def ci feebar bi di coronavirus. Gis nga Alaaji Assane, ndaw su nekkee si biir réew day ànd ak di gëstu su ñu nga xamante ne tey jii ñoo ngi def dara ngir askan bi mun a jëm kanam. Tey réew mi toll nañ foo xamante ne il faut que ñun ndaw ñi ñu am fulla ak fayda te bañ a topp mbéga mbéga bi ak wax ju bëri ji. Ñu xool ñu nga xamante ne ñoo ngi jàppale réew mi ci kàddu, ñu jàppale réew mi ci seen doole, ñu jàppale réew mi ci ay financement, ñu jël ñooñu def leen gëstu. Parce que loolu moo ñuy mën a jàllale, mais Sénégal dafa bëri ñuy wax te waruñoo wax.
Dëgg la.
Tey jii Alaaji Assane Diop, liggéey bu extraordinaire bii nga def nii tey ci biir réew mi, Alaaji Assane, dañu waxante dëgg, askan bi dañ laa war a delloo njukkal te topp la te di ko soy conseil, ndax dafa ko lenn ngir bëgg Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey jii nañu waxante dëgg, suñu réew mii di biir Sénégal, ñun ndaw ñi dañoo war a tax gàcce ngalaama. Feebar coronavirus dina na fi loo xamante ne sant Yàlla la, parce que xam nañ ne tey jii suñu médecin am nañ ay compétences yu doy waar.
Doy na, dëgg la. Jërëjëf.
Dina na fi tey jii, xam nañ ne suñu réew mi tey bokkul ak yeneen réew yi. Te gis nga ku nekk sa biir réew, yow sa njiitu réew muy def ci biir réew mi loolu may def noonu, génne ko nga fetal ko pour ñeneen gis ko dina jàppale loolu. Ñu bàyyi wax ñaaw ak xastante yi, parce que doo yor ay ndaw ci leen nekk kilifa di toog di wax yenn yoo xamante ne ci dal ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu tonton.
Merci, merci Boubacar, jërëjëf. 88 628 14 14.
Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, di la ñaan. Waaw, dafa mel ni rocceeku na Ablaye, ñu ngi koy jéggalu bu fekkee mun na fexe du gàtt.
Ma yokk di la doole gis ko waay set setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaama, ni set set si sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah. Ma yokk di la dooleel gis ko waay.
C'est
Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti, ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi. Apparemment dañu am jafe-jafe, Ablaye, ci serveur bi. Voilà, ñu taaxirlu ñeneen.
Ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi.
Di la wooye fii, El Hadj Badara Niang di la wooye fii ci Mbadakhoune.
Ah, sëñ Ñang, bisimilah.
Léegi fi ziar bu wër, di la wax ne ku la déglu tamit xam naa ne yow jamono yu fural tel woon.
Allo.
Wala
Sëñ Ñang.
Di baalu ak Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Man nag ñaari point lay àddu sëñ bi. Benn point, man dama bokk ci njabootu photographe. Te ba xew ba amee ba léegi kenn faale wuñu. Te ñoo gën a sonn ci àdduna.
Ñoo ñan lañ?
Association des photographes Sénégal.
Association photographie Sénégal, waaw.
Xam nga kii muuru moom kenn mënu koo photo, te depuis ñu ko feebar bi amee ñun liggéeytuñ. Te ñu faal dégguma fenn fu ñu faale. Fu ñu toppatoo. Te ñun au moins bañ góorgóorlu nañ ba may fi 1500 masques. Ñuy doole ñun photographe fekk des photographes professionnels du Sénégal. Waaye ñi ñuy dimbale nañ ko bokk, parce que depuis loolu ay borom njaboot lañ, kenn toppatoowul.
Dëgg la. Lan ngeen doon xaar ci kilifa yi ak ci kan ngeen wekku?
Ay ministère de la communication.
Ministère de la culture, communication également.
Waaw, ministère boo dem photographe nga fa. Comme ci lañ bokk.
Dëgg la.
Lii may ñaan nag, ñun dañ def àll bi. Ñuy dégg nit ñi di may ay mag, may wax autorité boo xam ne def ñun dañuy gàmmu ji Thiès ak Medina Baye. Ci njaboot bi yëpp dañuy jóg gàmmu màggali. Alaaji Badara Ñang ku ko xam département la, Badou Ñang ku ko wax département, ancien photographe primature ku ko xam département Guinguinéo. Maa ngi lay tàllal loxo boo ko joxee sama maire ma jot ko. Boo ko andilee ma jot ko, waaye soxla nañu ay ndimbal.
Ok. Jërëjëf, jërëjëf Ñang.
Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf sëñ Ñang, jërëjëf, jërëjëf. Appel bi jàll na. Association photographie Sénégal, bu nu sañoon ñoom it kilifa yi bàyyi leen xel, ndax mbas mi dafa tere xew yu bari boobaak léegi, donc amuñu fu nu liggéeyee ca di borom kër ni mu ko waxee. Ministère de la communication wala culture, kilifa bu nu wekku rek ak lu mu ca mën ak ni ñu ko defee ci ñenn ñi, ñu xalaat jëmee ci ñoom. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di jégalu ñëpp ndax wàllu jafe-jafe ci jokkoo. Xam naa ba beneen, di leen ñaanal jàmm, gërëm Abdoulaye Diop mi ne woon ci technique bi, Hadj Ndiogu ci wàllu réalisation, soxna Yacine Pouye ci wàllu service digital bu groupe.